Yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inokaina yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Su ma ne la Yékini, ne la Tyson, yan qualité nga mën a jël si ñoo ñaari mbër yooyu?
Ah.
Yékini.
Dama koy def bolok ah.
Yékini.
Dama koy def bolok.
Damay choisir, man maa choisir Yékini.
Waaw, ok. Am na fulla, am na fayda. Làmb du ko yeb te moom du yeblu kenn. Mooy doo ko dégg ci lu ñàkk fayda, doo dox ba gis ko, moo dox ba gis ko. Te for naa ci ay weewu béy ne ku gëm Yàlla la, ndax day julli rek. Waaw, te loolu lu am solo la.
Mohamed Ndao Tyson.
Ku référence la. Tey bu ñu amoon tey jii benn Mohamed, benn bu melaat ni moom ci làmb ji wala ñaar, kon boo moytul tey wala boog ñun ñëpp bu ñu toogoon tey comme yoon bi mu dañ jaar ñu jaaral lañu fa, kon gëm naa ni mbër bu ci bëree cinq combats, six combats, mën ngaa tabax kër. Cerveau la, borom bopp la. Parce que tamit moom boo xoolee carrière am, li ngay njëkk a am ci moom mooy kii su ma toogee ak moom, ndax fulla ja, caractère bi. Parce que gis nga nit da ngay am dignité. Dafa am benn image boo xamante ni bu ñu ko gisee ci yow, kenn du la naw, kenn du la respecté. Mais loolu moo nekkul ci Tyson. Tyson doo dox ba gis ko moom tamit. Xanaa xew programme mbër ma gis ko. Te it seet naa sama benn xarit toog fa ba fajar gi, gis ko muy génn dem di julli ci. Loolu moom maa ko fekkee, kenn nettaliwu ma ko. Ci laa jóge foofu dem. Wax dëgg Yàlla, xam naa ne làmb fu mu nekkoon, fi mu ko fekk ak fi mu ko yóbbu ak lim ci liggéey am lim ci gañe, dëgg Yàlla ku amoon comme moom mën nga am xaalis ci làmb te du nga doo sonn. Waaw, moom daal xalaatam man bu doon sama sago mun na ko soññ gaa yi baax wala mu won ñu yoon bi. Waaw, waaye daal ma xam naa daal dinaa ko woo daal, cukk ko xool mu cukk, waaw, mu cukk ma yoon boobu daal.
Mu won la yoon.
Maa ngi leen di ñaanal ne ñoom ñaar ñëpp Yàlla defal leen gudd fan ak wér gu yaram. Ndax mun naa ne tey jii bu 20 duggee ci làmb, 15 yi partagé nañ seen diggante ñoom ñaar. Tyson moom, Yékini, dëgg Yàlla làmb moom bañ koy bàyyi xel dëgg, ñoom lañ fi gisoon. Waaw, ñoom Balla Gaye doog a ñëw, Modou Lo, ay Tapha Tine, Issa Pouye, Eumeu Sène topp moo toppoon seen ginnaaw daana ko Gris Bordeaux. Làmb neexoon na daal, dëgg Yàlla neexoon na trop waaw.
Sa Thiès ñëw école de lutte Balla Gaye, nekkoon école de lutte Double Less. Mu xaw a am polémique, ñu ne Sa Thiès dafa bàyyi écurie ba ñëw rejoindre Balla Gaye. Xale yi ñoo fa nekkoon nekkatuñ fa ci écurie ba. Loolu tey boñ ci doon may tuuti, Sa Thiès ñëw école de lutte Balla Gaye, bàyyi écurie Double Less.
Sa Thiès fii la njëkk a tàmbale de. Man fii laa njëkk a nekk école de lutte Balla Gaye bii, fa laa njëkk a débuté. Man bokk naa ci ñi gën a soñ sam papa pour mu taxaw écurie ba, du dëgg. Te it bàyyi gi ma fa bàyyi, peut-être dama changé rek tour, mais école ba man kenn mënu ma fa génnee moo tax, parce que ñi ko fondement ci laa bokk. Boobu amul tour, bàyyi am kayit, mais école ba ñu fa nekkoon ñu ngi foofu. En plus peut-être dañoo amagul yenn combat yi ci ay grand combat yoo xamante ni peut-être dinañ leen dégg ci yeneen. Sama rakk day bëri aussi tamit Kër Massar. Dëgg Yàlla. Te ñoo ñëpp ay ñoom bàcc guy gi, xam nga ay Mondaw, ñoom ñëpp ñu ngi foofu, ay bas Yékini, dëgg Yàlla ñoom ñëpp ñu ngi foofu, Sadio 50, ñoom ñëpp ñu ngi foofu. Dama ni ñaanal kay ñi bëre chaque saison ay trois combats wala quatre combats waaw.
École bi.
Mais école bi moom amuñu benn problème.
Sa papa moom ko Balla Gaye gérer fii. Ñu bari na est-ce que Sa Thiès waru woon gérer école ba ndax tour bi, ndax bu dee ci tour macha Allah mi ngi bëree di daan. Est-ce que Sa Thiès waru woon rester école de Double Less pour moom mën a relever défi bi?
Gis nga foo mën a dem, gëmal sa bopp. Ma xamal laa gëm mooy sama bopp. Liggéeyu Double Less moom yegg fi mu yegg, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaru ko àjjana, moo ko liggéey gannaaw ndimbalu Yàlla suñu borom. Balla Gaye liggéeyam.
Moom moo ko liggéey gannaaw ndimbalu Yàlla suñu borom. Man li may liggéey yoonu Balla Gaye ak Double Less newu ci. Sama ngëm-ngëm bopp rek laa am. C'est-à-dire que ne da ngay foofu boo fa tolloo da ngay xool li la gën a arrangé nga def ko. Xam nga chaque jour jóge fii di dem Kër Massar dafay metti. Yaa may dégg? En plus même sama ba mu fa dëkkee, xam nga dama daan jaabante aussi. Te xam nga mënumaa yor njaboot, yor soxna, xam nga di leen fi bàyyi di dem foofu tout le temps. Mais peut-être nag am na ñoo xam ne xamuñu, mais am na ñoo xam ne xam nañ, mais ñi ma gën a intéressé rek mooy ñëw ko sekkal.
Waaw. Ah, mais Sa Thiès ba tey mi tey xale bu ko woo contact mën naa dem soutenir ko.
Pas ñu woo ma, man maa war a toog sax di jëkk di dem foofu. Loolu sama yoon la, yoon moo ma ko may. Waaw, mais pas sañu woo la, parce que nit moom li nga bokk waroo cee xaar kenn ñu woo la ci.
Fi may jeexalee ak yow, ku gis Sa Thiès xam ne dafa dal. Li gars yi di wax ne Sa Thiès musul offensé nit, nekkul ne nag loo xam te man maa ko wax. Moom benn kàddu boo xam te ne da nga ko wax, ñu bari rafetlu ko, ah, parce que ñun ñoo ko jël. Sa Thiès ne xale yi lépp lu ñuy wax Omar nañ ma ci seet. Mu nekk loo xam te ni ñu bari def leen a touché. Tey nan nga gisee tey booy yi instant bi tey fi làmb toll? Démb ni ko Tafa Kaaj ñi wax, dem nañ ba naan Balla Gaye Samba Alaar la, mu ne Samba Alaar ay nit ay mbokkam ñoom ñoo ko war a wax. Ñu gis ni booy génn nañ tey. Sa Thiès, loolu nan nga koy dundee ak tam ban message ngay jox ñi nga xam te ni ñoom ñooy tey sa mbokku mbër yi wala sa rakk yi nga xam te ni tey ñoom ñoo fi nekk?
Bu dee Sa Thiès ak Sa Thiès moom mën naa dëkk ci defin deli waaw mu def la naqari, waaye man moom Yàlla moo ma natt, man mu nga maa def lu ma naqari, du ma ko diggaale kenn mu koy xam, mais man mën naa ko dund ak yow da nga xam ne yow li ma def neexuma. Diggante ñaar ñooñu jote woon, alhamdulilah nag ba liiru jaan dox na ci jéego bu rafet aussi, te lu ne fàng aussi kenn du ko jeex. Mais dañoo toll ci dëkk boo xamante ni il faut ñu rafetal, te képp koo xamante ni da ngaa mer di wax, dalal ba nga bàyyi ba nga dal nga doo koy wax, parce que gis nga li ci dal bokkut ak li ci tàng. Li tàng chaque fois ay day baax rek, mais lépp lu dal rek boo koy wax rek di nga xam lay wax. Diggante fi sa Balla ak Balla Gaye ñoo bokk ndey ak baay, loolu nit mënu ko dindi. Xam nga bu ñu am bu ñu romboon nuyontuwuñu sax, li gën ci nit mooy ñëw toog waxtaan ak ñoom, mais pas jël ay micro kenn di wax fii, kii di wax fii. Ñun géejuwaay moom sama waxi démb mooy sama waxi tey. Saa ñu toogee nekk benn, damay seetlu li ñu set mi dimanche. Di ñaan Yàlla aussi tamit kii di Youssou Ndour, l'école de Balla Gaye, Yàlla may ko ndam jël bu set wicc. Xam nga ñoom Ousmane Diop ñu ngi noonu, ñoom ñëpp dañoo combat. Xam nga kon yaakaar naa ne fi mu toll nii liggéey moo ñu war, nekk benn, xam nga bokk xalaat. Te chaque fois yow gis nga keroog ba ñemee école bi, ñoom ñëpp a ngi toog di kaf di ree, nekk ci jàmm. Xam nga peut-être nag day am ñoo xamante ni ci ginnaaw la ñuy nekk, bëgguñu dara rafet seen diggante ay nit. Moo tax chaque fois daal Yàlla mosal ci seytaane rek. Waaw, man moom samay rakk lañu, samay xarit lañu, wax dëgg Yàlla sikk maa ñoom dara lu ñaaw, te ñaanu ma ko Yàlla tamit sikk ko ñoom. Néew ma nag bis ne mos a ñëw toog chaque jour jiboo bi day am, déedéet. Man mun naa xëy yàq ko kenn ci ñoom, mais ñaan naa Yàlla bu ma yàqoo ak ñoom bii rafet tamit aussi ñëpp jëlee ci exemple. Mais damay wax loolu wax ñëpp ko moom, nañ ñëpp nekk benn. Lu waay yéene sa morom na ko yéene, lu waay yéene sa bopp yéene ko sa morom, parce que fa lañ toll. Parce que tamit loo def lu baax rek am ci ndam, lépp loo def lu bon tamit aussi doo ci am ndam, waaw.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu dalaloon ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès bu école de lutte Balla Gaye. Tey moom dama sérieux, ah, internaute yi comme que nee nañ tey moom dama sérieux, dafa soj nag giiñ ma ko. Ah, kon li ma lay wax, ah, kon li ma leen di wax rek, internaute yi lépp loo leen bëgg dañ ciy dox. Waaw, di leen wax nag kontaan nañ ci yéen bu baax a baax. Sa Thiès moom ñu ngi ko fekk, wax dëgg Yàlla dafa xaw a tawat, waaye mënul ñàkk, sonal naa ko wala naa.
Ngeen may ma jàmm yéen ñaari sit yi nag, foofu laa yem.
Ñan la?
Yéen ñaar ñii. Waaw, damay wax rek l'essentiel. Maa ngi gërëm aussi tamit suma yaay, di ñaanal suma papa, di ñaanal bépp waay dawlo bi génn àdduna. Aussi di remercier ñi may jàppale bu baax a baax a baax, Moussa Fall bu Sa Thiès, moom damaa dem ba nangu ko ci loxo ngaay. Di remercier aussi tamit Andaw, maa ngi koy ñaanal baax a baax. Pape Maam moom dëgg Yàlla moom dama dem dama koy yërëm, koo xamante ni bu dee làmb la mu xuux bay bëgg a dee, boo amee boo amul combat nag moom Mu jàpp ni lépp loo war a dund sax wala lépp loo war a am dafa war a jóge ci poosam. Maa ngi koy ñaanal lépp di ko yomb, muy wërsëgam, jàmmam, Yàlla bàyyi ko ak njabootam ak bépp doomu aadama boo xamante ni rek yaakaar nga ci moom. Di ñaanal aussi tamit Daouda Seck, ndax ku yàgg ci ñun la. Xam nga, di remercier aussi tamit ñi nga xamante ni mooy chaque fois dañuy taxaw. Di sant bu baax a baax a baax sama benn waay, comme moom Mbeer Moussa dëkk, bëggul ko tur turam. Aussi tamit loolu dama koy kii, dama koy close rek. Jibiloo, maa ngi koy sant bu baax, Tafa Naar, Amet, xam nga, Saada, ñoom ñëpp dañ ciy jàpp wax dëgg Yàlla. Autorité Guédiawaye nag moom, Ahmed Aïdara, monsieur le maire, maa ngi koy sant bu baax, di gërëm ki nga xamante ne mooy Malick Gakou, ndax barki démb moo ko fekk ba tey. Saa yu ñuy bëri taxaw nañu, wax dëgg Yàlla, saa yu ñuy bëri dañuy taxaw. Xam nga, di nuyu autorité Guédiawaye yëpp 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 ak bépp autorité bi may jàppale. Nee na taal aussi tamit maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, ndax daf may jàppale bu baax a baax. Lat Diop maa ngi koy sant bu baax, ndax moom it mooy loolu. Di sant waa golf gi yëpp, di sant sama famille, xam nga, di sant sama mag ñoom Ibrahima Sakho, Malal Taaw, moom moo waroon bëri mais bëriwul. Mooy waaw, Malal moom mooy taaw sama taaw papa, moom tapet la.
Bu ndaw.
Bu ndaw bi non du bëri, bu ndaw bi moom jour la wala jour laa bëgg mu nekk quoi, wala mu xool leneen, waaye làmb moom na ma dimbale rek ma dem moom ak ñeneen ñëpp nag. Xam nga, di ñuy sax suñu njaboot yi ndaw yëpp, xam nga, mafia bi nga ñu fekkal Lamine Mbappé, moom laa nekkoon France, amul benn njëriñ, xam nga, na takki jabar. Aussi tamit di gërëm sama benn wóolere bu baax a baax, moom it bëggul kenn tudd turam. Waaw, sama wóolere rek. Dafa am ñoo xamante ni kaay mal benn affaire, dafa am ñoo xamante ni dañoo mën a sonn ci yow loolu, mais bëgguñu ko tudd seen tur. Dafa ma dal ci ki ma la wax nii, ku dëkk Mermoz, moom xam na, man xam naa. Toog naa fi année blanche, barki alxuraani karim, lépp loo xamante ni sama koy dama ko soxla, waxuma la ay weer bi dee de, da koy dajale li ma mën a utiliser par at, mën na ko yëkkati jox ma ko, te bu ma koy jox moom day déplacé wu fu lëndëm toog na ma am. Kon loolu defal te Yàlla tax la. Bàyyi salaam. Xam nga, di nuyu Sadio Gambi, waaw, ak waa Balla famille yëpp, waa Gambi. Nee na Fall, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, ak waa Casamance yoo xamante ni mooy suma dëkk waajur yi, maa ngi leen di sant bu baax. Géejawaay, Kër Massar, tund googu yëpp ak mbër yi fa nekk yëpp. Di ñaanal waa école de lutte Double Less ak waa école de lutte Balla Gaye. Xam nga, maa ngi leen di ñaanal combat yi ñu am, Yàlla na leen Yàlla may ndam te Yàlla nañ ñu raw ci làmb aussi. Di ñaan Yàlla làmb tamit Yàlla sukkaliku mu gën a màgg rek, bëri promoteur, sponsor yi xëccoo, mbëri di doxle, ngeen gis ci seen bopp.
Léegi ndigal ku am, ndigal ku am.
Ndigal de kii la am benn robot, te ñaan naa Yàlla fayu nag.
Nee ndigal lan la wax ci combat?
Xam nga, ndigal dafa am benn bor bu ñu lebal, mooy ba ñuy bëri ma ak Youssou suñu combat yi, daf ñu doon topp li di ñu def loolu métti. Léegi nag comme Yàlla def na Youssou moom suba lay bëri, Yàlla ko Yàlla may ndam. Léegi nag fu mu toll nii combat capital am day jox Youssou wàllam, jox ma sama wàll. Wàllu du xaalis de.
Nee na adversaire am wàllu bëre lutte simple di daan rek.
Moom Yàlla xamee na kaamala mene mën na cee génn de.
Nga ndigal.
Billaay mën na cee gis nga day dof, gis nga dof doflam googu. Nee nañ ceel ngeen di ko seetaan.
Man ko digal dañ laa sacrifié.
Moo sacrifié boppam. Te balaa moo xam ne sacrifié na boppam, Youssou bu paree na jël wàllam, man bu paree mu jox ma sama wàll. Entraînement yi ñu doon def loolu dinañ fayu.
Mais Ba ñoo tàggoo tàggoo bu tàqali ko sama doom Fatma Naar, sa doom yaa nga ko souhaité joyeux anniversaire, doom papa jël sama turandoo Fatma Naar.
bu ko defee daam dam vite fait. Bu dul dara papa jiitu mu tuddee doomal ko métti te yéen ñaa ñëpp a yem. Mais maa ngi koy souhaité aussi, di ko ñaanal mu màgg, Yàlla suñu borom defal ko jàmm, taxawu ko comme mu raw papaam, mu raw yaayam, raw turandooram, te Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barke sëñ Babacar bi mu juddoo ak sëñ Babacar bi mu gëm, rawatina waajuram yëpp taalibe sëñ Babacar lañu, dëgg Yàlla. Kon maa ngi koy ñaanal rek doom, Yàlla na nga juddu ban lay xam naa sa baab sa laa fiir, waaye dina la muuru soow Yàlla yonent bi. Waaw, ba tey. Waaw, moo ñoom mam sa ndaama yi.
Yooyu.
Sama xarit bi, kontaan naa ci yow.
Waaw, mais di nuyu grand yëpp nag, waa koñ bi ak booy waa koñ bi ak ay ñu gàtt ñi nga xam ay coach la ñu ay mam, xam nga Lamine Golo, xam nga ñaanal daal Sénégal yàlla na bëri jàmm ci barke Alxuraan. Suñu fi waxee nag loo xamante ni njuumte la, ah, ñu xam ni ñun la, waaye bu ñu fi waxee loo xamante ni nag lu raisonnable la, ñu xam ci loxo Yàlla suñu borom la. Jërëjëf.
Yon bayirim jaga oe.